Internet, amis fidèles d'inforewmi.com, comme ni ñu koy defee nag saa suñu di jàkkaarloog seen xarit, seen yaay, la maman nationale, comme ni mu koy waxee. Ñu ngi am mbégte encore jàkkaarloo ak ki nga xamante ne mooy Ajaratu Soxna Aïda Saliou. Duñu def lu du nuyu ko nag, bàyyi ko mu nuyu ak internet. Waa Ajaratu, noo def?
Sant Yàlla, julli ci Yonent bi.
Sallallahu alayhi wa sallam.
Ñaanal sama ñaari waajur, waaye di ñaanal sama buntu ci Sëriñ Touba Seexul Xaddim, di Sëriñ Mountakha Bassir. Di ñaanal sama sang ba Sëriñ Saliou, yal na Yàlla yokk ay leeram.
Amiin.
Di ko ñaanal Cheikh Béthio Thioune, yal na Yàlla yokk ay leeram, yal na ko Yàlla wane leeg sangam bu tedd ba. Waaye noonu laay def nuyu Tiijaan, Xaadir, Laayeen, àdduna wërngal képp, seen xarit, seen soppe, ki ngeen bëgg mu bëgg leen, mi ngi leen di nuyu, di leen ziar, Soxna Aïda Saliou, maman national, maman international.
Soxna Aïda nag, tey du ma njëkkee dara lu dul tey fan yi gis nga TikTok bi ni mu demee, chaque jour ñu ngi rey ay nit. Am na koo xam ne moo ngi nekk ci TikTok bi, rey na fi Lamine Ndiaye yàggut, mu teg ci Soda Maam, tegaat ci seen xarit. Ah, tey jii lan ngay wax ci loolu, maman Aïda?
Waa, xam nga rey bu ñu demee ba di ko jiiñ doomu aadama, ñu ngi ci réew mu yàqu. Métier yi bari na, ku ne war naa am métier mu ne ba mu des rey. Rey ak ni mu mel, dee ak ni mu mettee, nga jël ay nit di leen rey. Ku dee ba pare la rek, moom daa dee di dox rek.
Moom mi rey dafa
Moom bis bu ko Yàlla fekk seet dina xam ne kooku du naxeet ci dee, da lay rey moom benn yoon. Waaw, moom Yàlla na ko Yàlla soppi, ndax mi ngi def loo xam ne ku nar woon dee sax mën na laa rey. Ndax am na nit ñoo xam ne ay nitu peuple lañu, ay nitu askan wi lañu, ay nit ñu ñu soxla lañu, ay nitu valeur lañu. Kooku boo ko nee dee rey nañ ko rek, boo duggalee ci moom image bu ñaaw, tur boo ko waxee lu ñaaw sax, rey nga ay askanam, rey nga ay soppeem.
Dëgg la.
Waxantuma laag nag nga bindal ko rip dee. Dee mooy gaañu, dee gaañu. Nga bindal ko ko, defal ko rip, tegal ko ci rangooñ. Yow mi koy def, est-ce que mënu ko defoon sa yaay? Man mënu guma wax ki koy def, parce que man ki koy def, man jàppewu ma ko doomu aadama.
Dëgg la.
Vraiment, man jàppewu ma ko doomu aadama. Dama yaakaar ne koo xam ne la nekk lu ku nekk lu xelam la, ndax lu waay ñaaw ñaaw xalaat, xalaatu rey nit moom, ah, xëy na, waaye man daal moom loolu mënuma ci débat, ndax dama ragal gaañu.
Dangaa ragal dee.
Waaw, man ay gaañu yi moom, wax dëgg Yàlla, dama ko dul fawe moom. Gaañu moom dama ko dul fawe moom. Gaañu moom dafa doon loo xam ne dafa garaaw. Bi ma liiree Baye Cheikh tuuti ma dee.
Ndeysaan, parce que Baye Cheikh soppe.
Baye Cheikh tuuti na, sama doom la. Ak xasida soxla na ko. Waaw.
Buñ ko déggee daal.
Ay Baye Cheikh gaañu na, ay keneen Soda Mama Fall. Idole boobu man ci teint noir bi, macha Allah, dérangé wul kenn tamit. Man pour man am na ñeneen ñoo xam ne sax bu doon dee lu ñu yéene nit la, te Yàlla bu ko doomu aadama yéene moroomu jullitam. Ah, waaye am na ñu gën a laqale, waaye te kenn reyu leen waaye.
Dëgg la.
Waaye mu seet référence yi, nit ñu baax ñii nga xam ne seenub tàmbali ba léegi lu rafet rek lan fi def, lu baax rek, lu neex a xool. Ñu leen di rey moom, damay xam ne ki koy def du nit.
Soxna Aïda, tamit ma dégg ne fan yi dafa mel ni dañoo commencé di la attaquer, parce que ñoo nit ñi dañoo yaakaar ne yow da ngay politiquer Macky Sall. Am na ci ñoo xam ne ay partisans Sonko dañ lay commencé di la xaw a menacer tuuti.
Non, yenn saa yi waa Sonko def ma, yenn saa yi waa Macky def ma ko, loolu moom parce que man askan wi ñoo ma ñor. Man société bi moo ma ñor, man sénégalais yi ñoo ma ñor. Man lépp loo xam ne su ma ko waxee mu am sénégalais yoo xam ne ñu nite ñi ñu dégg sama kàddu yi intéressé na leen rek, man ça va. Parce que man état et opposition. État moo ma ilif, ilif Sonko. Benn président de la république la ñu am, muy président Macky Sall. Lay xew ëllëg, man yeggaguma ci ëllëg ba mën a def ne ëllëg gii lii la wala laa. Sonko man dama koy jàppee comme citoyen, comme man sama jëmm ji. Noonu rek laa jàppee Sonko. Mbokku taalibe, nit ku yaru, ku dal, ku am lu muy bëgg di ca dox. Man loolu rek laa koy, mais su ma amee conseiller, su ma ko waree jox Sonko, bu Sénégal yëpp doon saaga saaga sax, saa yu ma xëyee gis ñu saaga ku ma gën. Moo tax saaga réew mi, saaga moom, saaga moom ci réew mi sachet ndox la. Saaga moom amul koo xam ne fi mu ne nii boo xëyee doo ko sóor ne yaa ngi koy dégg. Ndax li may dégg ñu koy wax ne ñi ngi saaga ñooñu, ndax man du ma déglu lu bon. Oo ma nopp yu dégg lu bon, man du ma ko déglu, du ma ko seetaan. Waaw, parce que am na ñoo xam ne man defuma leen ay nawle. Ndax nit ki boo ko bëggee wala nga respecté ko wala la muy bëgg ëllëg nga bëgg ko ko jàppale, du da ngay saaga, du da ngay xaste, du da ngay wax wax ju ñaaw. Xam nga alku nag dañoo war a xam ne bu nu demee ba nit juddu Nga xool comportement kanamam, mu lay jox genre bëy wala genre bukki wala genre mbott. Non, am na ay nit ñoo xam ne da lay wóor ni ñii yoruñu ay bindi doomi aadama, ay bindi mbott la ñu yor, ay bindu wallax njaan, ay bindu signal. Ñooñu c'est normal ñu saaga, parce que bi ñuy ñëw ci Yàlla, Yàlla bi mu leen di sàkk, sàkku leen woon pour àdduna. Àdduna moo amul kubéer ba ñëw dugg.
Mu sàq leen.
Non, xam nga dañ ngay sàkk rek, ñiy sàkk moom dañuy sàkk rek, ñiy defar malaaka yi tabax moom dañuy tabax rek di teg. Waaw, ku nekk nag ak ni ngay juddoo. Xam nga dafa am doom yoo xam ni barke waajur da leen di topp ba dañuy jombale seen bopp yenn yi. Boo leen xoolee naw leen. Boo seq ak ñoom jataay naw leen. Soo jataay ak ñoom doo bëgg mu jeex. Mais am na doomu aadama yoo xam ne boo toogee ak ñoom, boo leen séenee da nga leen di naw, waaye boo toogee ak ñoom da nga leen di xeeb. Bu nu kàddoo nga xeeb leen, boo fréquenté ak ñoom xeeb leen, parce que Yàlla moo leen xeeblu, parce que ni ñu ni ndey a sëy ak seeni baay ña nga ca la ca des tamit mooy doom yooyu dañuy nekk ay doom yoo xam ne Yàlla mi leen sàkk rek moo xam sax lu tax mu sàkk leen. Mën na am sàkk na leen ba pare ba indi leen, mais ñu bon ñi rek a fi des. Su ne boo bëggee dégg-dëgg, saa yoo xëyee Yàlla jëlal la koo xam ne la ngay njëkk a jàmbat ci moom mooy mbaax ga, mooy jom ga, mooy diiñ ga, mooy personnalité ba. Nitu valeur yi. Suñuy jël sax ñooñu la ñuy jël, ndax suñu suuf si nga xam ne Yàllaa nu ko sàkkal ak sunu asamaan si sax bugg ci lu bon.
Dëgg la.
Suuf si ngay gis nii di ko xencu, di ci joggi, di ci julli, di ci tibb, di ci def lu ne, Yàllaa ñu ko sàkkal ba pare te bëggu ci lu bon.
Dëgg la.
Lu bon Yàlla bëggu ko ci suuf, bëgg ko ci àdduna, bëggu ko fenn.
Mais maman, loolu ngay wax noonu, comme ni nga ko waxee, dafa mel ni da ngay confirmer fan yi xale jigéen ñi nga xamante ne ñoo ngi ko xewal muy anytime yi. Xamal li ma la wax, parce que bu njëkk nit daan nañ ko maye, mu ñëw ñu defal ko fuddan, comme tey jii yaa ngi def sa fuddan nii, mais bi nga ko def xam nga kenn yëgu ko. Mais tey jii ñu lay mayee tamit ngay def sa fuddan, woo ku nekk def ay lëmbal, wane say cër ak affaire yooyu yëpp. Est-ce que du loolu tamit mooy indi yenn yi tamit yenn?
Non, loolu kaay ma wax la tuuti nag foofu. Loolu xew-xewin la rek. Xale yi ngi juum sax def fi xale def ko, mais bonut moo gën ñëpp, parce que doo ko gis mu wax luñ ko xeebee. Mais yenn saa yi nga seetaan ku deful loolu ba pare wax luñ ko xeebee.
Dëgg la.
Yenn saa nga gis jigéen toog di dagg ay awra, di dagg ay saaga yoo xam ne ca la mu jóge woon moom am na waajur, am na ndey, te day jaar ci ndey wala mu ne ko sa yaay wala sa ndey, moom mu fàtte ni moom ndey la. Ku góor ki fàtte ni moom it ndey ko jur. Ñu jàpp ndey ji di ko piling pong piling pong piling pong, di ca tibb loo xam ne ku nu ko tibboon teg ko ci sa loxo ne ko lii def ko ci sa waajur doo ko ci def. Te yow da nga koy tibb.
Mooy laay fi ñu jël rek.
Waaw, waxante yu bon yii, waxante ñoo gis nga man kii seetaan lu bon ak ki koy wax ak ki koy déglu ak ki koy tontu, ñii ñoo yam àtte. Ndax kiy saaga bëgg ñu dégg ko, yow boo ko tontul duggoo ci moom.